Waaw, gis ngeen bés bi, bésu ala dawme na tarkala, ndax nag borom bés bee ko waral. Ah, kii ñuy naan président Macky Sall, ginnaaw 2 at ak lu teg ba mu génnee foofu sa Sénégal, sunu borom dogalaat na tey la tegaat tànkam ci réew mi, macha Allah. Mu ñëw nag ànd ak mbégte, parce que dégg naa Ndakaaru Njaay taw na ba féex na tarkala. Jërëjëfati président Macky Sall. Ngeen gis nag ñëw président Macky Sall juróon na coow bu bëri ci biir Sénégal. Bu ngeen di déglu ñenn ñi si internet bi ba ci YouTube bi, soi-disant chroniqueurs yi, ñu si bëri fële la ñu bokk, kër ñàkk jàmm, kër ñoo xam ne mooy kër ñu torox ñi, fa la ñu bokk, muy góor di jigéen di mag di ndaw. La plupart ñoom ngeen di bàyyi xel ci YouTube bi. Moo tax bu ngeen leen di déglu da ngeen yaakaar ni dëkk bi day tàq. Ku si ne mu ngi doon pokkaleeru, di ubbeeku, di ŋaang, di wajajajajaja, di wax ay waxu yi daanu si saret, ay Macky Sall bu ñëwee tapis rouge deret dañ koy kii, les mortels ak yee combat ak yee nit yi deeg, ay waxu yi daanu si saret. Tout ça pour ça. Anamu ne woon nañ leen la woon woon dina de. Booy président Macky Sall yi ak waa APR yi dañ leen waxoon lu set huit. Jamono ji opposition la gaa yi toog de, ak ka ñoo am jot. Bés bu leen jinne duggoon wala dëmm duggu leen rek, ngeen ne woon da ngeen di ñëw jege ca manifestation ba pour sànni xeer wala pour ruube wala pour tilimal, billaahi dootu leen ko dolli. Booy dañoo pare woon de. Te tey li ngeen fa gis yépp, gis ngeen jeunesse bi fa ëppoon. Jeunesse bi ñoo ëppoon tey ci gànnale président Macky Sall fële ci aéroport. Fajar capantati gars yi pare nañ ko, ñiy jënd seen ay Lacoste, ñiy jënd seen ay t-shirt, ñiy jënd seen ay casquette, ñiy jël seen temps ñëw aéroport, fay ñu si kenn salaamaaleykum. Parce que ba ñuy gouverner, bu ñu waxee da ngeen naan way ñi dañ leen fay, dañ leen fay. Ñii fa toogoon tey yépp ñoo ñëwal seeni ay moyens bopp, ñoo fa toog. Li leen fa andi woon mooy jëmm ju baax ji di président Macky Sall. Moo taxoon ñu ñëw siyaare ko, gis ko rek, jàkkaarloog moom rek ci oto, seen xol féex na. Ndax nag ñu si bëri dañoo juum, ñu induire leen en erreur, dugal leen ci ay waxu kasaw kasaw, ñu gëmloo leen ay fen. Waaye nag xam ngeen ne fen dadul bejjaaw. Wax ngeen de, ah, fen moo dul bejjaaw. Xam nga gaa yëpp seen politique ci ay fen la woon. Ah, président Macky Sall day dooleel góor jigéen. Ñaata yoon ngeen ko fi dégg? Ngeen naan non, man du ma votel président Macky Sall, comme day dooleel góor jigéen du ma ko votel. Man damay votel ñi nga xam ne ñooy Sonkook yooyu, bu ñu ñëwee lépp luy góor jigéen dañ koy jële ci réew mi. Tey la góor jigéen bi gën a buuju ci biir Sénégal. Jamono président Macky Sall sax daanoo dégg góor jigéen, mais fu mu ne nii dëkk bi ñëpp découragé ba ñëpp bëgg nekk ay góor jigéen. Oustaz yi doon wax ak di manifester, déggoo kenn ku génnati, laisse tomber. Président Macky Sall ba Yàlla dogalee tey mu wàcc ci jet privé bi, macha Allah, avion bu bula boobu, ñëw ci aéroport boobu rek, xolam dafa sedd, ndax dëkk bi mu defaroon amoon yéene continuer di ko defar, dëkk boobu la ñëw. Mu ñëw fi ñu ko jaaral lépp, corniche beeg ak tëli yeeg lampadaire yeeg, mu gis lépp, macha Allah, dajeeg bus yeeg, mu xam ne ndeysaan bi tarkalla, mu xam ne palais bii la doon toog di liggéey, liggéey dëkk bi yëpp, ndeysaan. Mais sunu borom jële na ko foofu tey, nar ko wutal place bu gën place boobu tey, mooy secrétaire général des Nations Unies, mooy ONU. Xam naa ni sénégalais bu doon seen sago, président Macky Sall 2029 mu ñëwaat, bëgg ngeen ko lool. Waaye nag président Macky Sall fu mu ne nii vision am dafa romb foofu. Day mel ni nga jékki-jékki rek nekk CM2, am baccalauréat, entrée en sixième ak COP, nga dem bay am say BFEM ak yooyu, nar a ami bac, nga ne da ngay delluwaat COP ak yooyu. Déedéet, mënut nekk. Tey fee mu jëm di Nations Unies, foofu monde entier ñoo ko xam. Jafe-jafe yi bu amee ci àdduna bi, moom mooy dem di ko lijjanti. Gis ngeen fan yële ba Russie amee problème ak Ukraine, moom moo déplacé wu dem toog ak président bu Russie ak président bu Ukraine. Moom yàgg naa dox jàmm, ndeysaan, nekk président de l'Union africaine, di dox jàmm ci àdduna bi. Bu sunu borom dogalee ba tey mu nekk secrétaire général de l'ONU, coow yu bari am Afrique, rawatina ci mbirub jihadiste yeeg ak yooyu, lu bari dina ko saafara. Coow yu bari am ci monde bi, ñu gis lu bari tubaab bi moo ko doon comploter, lu bari dina ko saafara, incha Allah, parce que sunu borom mooy ànd ak moom. Donc encore une fois, bésu tay bi bésu mbégte la woon, mu tombeek àjjuma, ñépp kontaan.
Le fait que mu nar a ñëw aéroport, wàcc pour def fa benn 10 minutes rek, def nii rek, àdduna ay nit bàyyi nañ lépp luñ jàppoon ñëw. Déetawaay ñu gunge ko ba palais, gungewaat ko ba aéroport. Gis ngeen ko, jaar na këram fële ca Mermoz, mais def fa sax 10 minutes ndax emploi du temps bu chargé. Ba mu fa jógee dem na Gambie, yónnee nañ ñu sànq image yi, egg na Gambie ndeysaan, moom ak président Gambie Adama Barrow. Loolu mooy sotti si def si. Gis ngeen lu mu joxee cër. Mënoon na ñëw Sénégal ak li emploi du temps chargé, mais dafa gis Sénégal ak Gambie benn bopp la, te Adama Barrow c'est son frère. Mu ne xaaral mu jaar si Adama Barrow, daal di génnaat dëkk bi, nekk si liggéeyam. Kii monde entier bee ko soxla jamono ji. Bu yéexoon tuuti Sénégal, monde entier bi jël si ko, américain yeeg, anglais yeeg, japonais yeeg, chinois yeeg, français yeeg. Jamono ji sénégalais ñoo perte loo xamante ni dootuñu ko amaat ba yomal xiyam. Kii amatul temps bu muy perte ci Sénégal. Moo tax gis ngeen emploi du temps bu chargé, moo tax fanaanul sax Sénégal. Bu ko neexam këram la yor foofu, këram, jabaram a ngi foofu fan yëpp, ay gendarme ñoo koy gàlle. Bu ko neexoon dafay def une semaine wala un mois, mais amul jot bi parce que emploi du temps lay doxee, emploi du temps. Fu mu ne nii jaar na Gambie, jóge na Gambie, ñibbi na, direction day dem Maroc, bu jógee foofu dem Amérique, nekkaat foofu, nga jékki-jékki dégg ko Angleterre wala Dubaï wala Turquie. Ndeysaan, mu ngi dem rek pour lijjanti monde bi. Kii la Yàlla wàccee ci kaw suuf pour mu lijjanti monde bi, moom président Macky Sall. Sénégalais yi sàggane ko ndax ay manipulation, ndax ay fen yi ñu leen doon fen ci réseaux sociaux yi. Benn Ousmane Tounkara bu toogee fee fen, beneen yambar boo xam ne Pastef la bokk toog fee fen, ndaw ñi toog ci réseaux sociaux yi di gëm Alioune Sall jaay na pétrole bi, tubaab bi jënd nañu Sénégal, autoroute à péage bi moo munu ko, Macky Sall am na bateau France, sunu zircon bi gisuñu ko, sunu or yi gisuñu ko, géej bi jaay nañ ko tubaab bi. Loolu rek nga doon dégg du matin au soir, fen rek, sos rek, fen rek, sos rek, fen rek, sos rek, fen rek, sos rek. Sénégalais bu toogee, bu xëyee am problème ndékki, nga ne ko kii moo tax munoo ndékki ndax li nga naroon ndékki yëpp jaay na ko tubaab bi, da ngay mer ndax dañ leen manipuler. Mais sénégalais boobu dem na ba ci biir xam ne ndekkee lii yëpp ay fen la woon, parce que munoo toog opposition nga ne Mame Mbaye Niang sàcc na ay milliards, maa ngi preuve bi, mu ngi sama téléphone. Loolu Sonko ko waxoon, ñu woo ko tribunal, ba léegi andiwul preuve. Yàlla dogal mu ñëw nekk premier ministre Sénégal, mu ne luñ ko doon nëbb yépp suñu borom dogal na tey feeñ na, gis na ko. Ba léegi gisuñu fu Ousmane Sonko woowee Pape Alé Niang RTS mu won Sénégalais yi si benn une heure de temps ne lii lañ ma doon nëbb, kenn gisu ko. Fen du bejjaaw. Moo tax gàcce moo leen jàpp jamono ji, gàcce moo jàpp Ousmane Sonko ak waa këram. Léegi jamono ji ñu ngi naan complot la ñuy def Diomaye Faye ak Macky Sall pour créer Ousmane Sonko. Gis nga fen yooyu la ñuy commencé waat, mais bii du yooyu, bii du jàll. Sénégalais yeewu nañu. Bu njëkk Ousmane Sonko da doon ne Macky Sall moo ko comploté. Léegi ay nitum Ousmane Sonko ñu ngi naan Diomaye Faye mooy comploté Ousmane Sonko mook Macky Sall. Ousmane Sonko mënul nekk président Sénégal. Loolu amul kilifa diine wala kilifa aada wala kilifa cosaan wala benn sénégalais bu bëgg Sénégal ku koy nangu. Gars yi da leen di jaral ñu tëdd ci télé bi dee ba yomal xiyaam du ko nekk, te lu ci kanam raw li gët. Maa ngi dégg sànq ci information yi sax président Bassirou Diomaye Faye bind na conseil constitutionnel pour ñu def le tout pour élection locale yi ak assemblée nationale bi ñu tas ko, def ay élection ci mois de novembre bii ñu jëm. Ñu ngi xaar est-ce que conseil constitutionnel dina ko valider. Bu ko valider ngeen xam Sonko mënul am ñetti député ci biir Sénégal, ñetti député, ñett, trois députés mënu ko am. Lu leer après ngeen di comprendre. Sonko fan yi bu génnee si dëkk bi di dox sax da ngeen di gis day wét. Gis naa barki démb capitaine Touré bi nga xam ne Sonko rek la doon topp, bàyyi na Ousmane Sonko, dem na toppi ji nag ki nga xam ne mooy Diomaye Faye. Waa Pastef yi ngi rey seen bopp ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu mel noonu. Balaa may sori tamit, gis naa ki nga xam ne mooy Cheikh Niass, moo doon toog ci plateau yeeg ci télé yi, ci rajo yi, ne moom mooy sëriñu Ousmane Sonko. Vidéo bi tamit gis naa ko, ñu ne moom it bàyyi na. Déglul fii, mu ngi jéggalu.
Sàllalu tey dama naan ko président Macky Sall. Li tax mooy di ko baalu àq ci ay wax ak ay jëf yoo xam ne ñu ngi ko doon def, di ko attaqué, di ko jëmee ci moom.
Man Cheikh Niass ma bokkoon ci ñu gënoon a radical ci jëmmam ji, waaye dama koy jéggalu di ko baalu àq en tant que jullit.
Jéggalu sëriñ bi.
Waaw, ci ñetti anam. Bi ci jiitu, dañ ñoo waxoon ne président Macky Sall sàcc na alalu réew mi. Ñu gëm ko, ànd ak ña ko wax di xeex ngir jëli suñ alal teg ko ci loxo askan bi. Ñu ne président Macky Sall ñi mu ànd ak ay sàcc lañ, ba épinglé ca wala ba wax ca Aline Sall ne sunu 400 000, ba man maa ngi doon laaj samay 400 000. Man dama bëgg Sénégalais yi déglu ma. Ñu ne Farba Ngom sàcc la, ndax atam ba Macky Sall toogagut ay mbëru làmb la daan ànd ak. Dem nañ sax ba ne ay Eumeu Sène ak ñii la daan ànd ak, wax ci ay moom ay wax yu ñaaw. Ma ne kon Macky Sall ñi mu ànd ak, ba ma génne ci Macky Sall moom rakkam ak ñi mu ànd ak ay sàcc lañ. Ñu dem ba ne jabaram dafa def fondation di jël alalu réew mi di ci dimbale ay jigéen tul ne nekkul dëgg. Ba ma bañaale ci jabaram far. Ñu dem ba loolu ñu passé dimension boobu, ñu ne ñu président Macky Sall sax faf raykatu nit la, ndax 80 et quelques personnes yi fi dee nii moom moo leen rey. Ñu gëm ko, ànd ca def ndiiraan di xeex. Ma bokkoon ci ñi gënoon a radical ci plateau yi, bokkoon ci ñi gënoon a bañ président Macky Sall ca booba, ndax ñeenti yi gor suñ ko tegal ci taabul, su dee bëgg nga sa réew, war ngaa xeex ngir sa alal delsi, war ngaa xeex ngir rey gi ñuy rey askan bi, bu dee moom la bu mu amati. Nañ ma déglu. Yàlla dogal ñu xeex a xeex a xeex a xeex ba jël réew mi. Ñu xeex a xeex ba jël réew mi. Bi ñu jëlee réew mi, ñu am luñ tegoon ci loxo sénégalais yi. Lañ tegoon ci loxo sénégalais yi, ñu jàpp Farba Ngom dóor ci kaso gi, jàpp ñeneen ak ñeneen dóor ci kaso gi. Waaye Alioune Sall miñ ne woon moom sàcc na suñu pétrole ba jaay ko 400 000, samay 400 000 ma bokkoon ca, gisuma ba tey ñu laal ko wala ñu oolu ko. Jamono di dem ba Alioune Sall waat ci kaamil ne moom jëlut askanu alalu askan bi. Ma ne man bu fekkee nag li ñuy wax alxalbu salim, muy xol bu set, mi ngi ci man te may nekk nitu dëgg, te bañ a nekk nit koo xam ne damay nekk koo xam ne lu neex nit rek laay xool, xooluma lu neex Yàlla, man naa fiq.
Am na xar bu rëccati de. Tuub ñoo leen ñu tuubal leen balaa 2029 bi xar yi bari dinañu rëcc. Xar bu rëccul dem seeraas. Barki Rasulaay, kii mooy Seex Ñas. Maak moom laale nañu laale ca Facebook. Jamono waa Pastef jël sama papa saaga, jël sama yaay saaga, ma jëli ji yaay Ousmane Sonko jaar fu bon. Waaw, mu metti leen. Cheikh Niass bi moo def vidéo ñëw tëquma ne Kaliphone Sall mi dinaa ko liggéey, dina dee, patati patata. Ma def la tuuba lijjanti numéro moom. Ma woo ko ne ko yoog Sonko, ku ànd ak Sonko ak mbokki Sonko ak yow ak ki la jur ak nangam tàn ba saaga ndey mi saf-sap. Mu ne ma ah, ma ne ko ah, yaay Sonko dafa gën sunu yaay, bàyyi Sonko dafa gën sunu baay. Mu ne ma naka? Ma ne ko ay nitu Sonko jël sunu ay yaay taf Facebook sax saaga, ay nitu Sonko jël sunuy papa taf Facebook saaga. Man ma jaay yaay Sonko, ma jëli ji ko ma saaga. Yow nga ne danga may liggéey ma dee, xanaa Yàlla amatul? Mu ne ah, noonu la demee. Ma ne ko noonu la demee. Man jékki-jékki wu ma rek saaga yaay Sonko. Sénégal gii ku wax ci Ousmane Sonko yërëm froissé na sax jamono jooju dañuy saaga sa ndey. Léegi sax wàññeeku na tuuti parce que gis nañ ne léegi ku ñu saaga ak Facebook bu njëkk ba kenn ñemewul. Maay première personne, ñoom xam nañ loolu. Ak mu ne luñ ma salaamaaleykum dara mënuñu ma ko. Man dama xam ne may xeexe. Loolu lañ ma téewal guuta, téewal ma ko guuta. Ma ne leen je m'en fous, parce que boobu Sénégal bu journaliste waxee ñu saaga ko, bu mbër waxee ñu saaga ko, bu woykat waxee ñu saaga ko, kilifa diine bu waxee ñu saaga ko. Man ma ñëw ma ne Ousmane Sonko li nga def du yoon, ñu jëli di sama papa ak sama yaay. Ma ne yàq ngeen ko nag. Kilifa diine yi duñ saaga, journaliste yi duñ saaga, waaye woo ngeen pël si guuxum soow. Man mii gaay dem ba ne insulteur numéro 1 man ngeen di saaga, dootu leen ko defati. Ñi juddoo Dakar, ñi juddoo Fuuta, ñi juddoo Tamba, ñi juddoo Ziguinchor. Lan mooy ndeyu ñu jël benn nit ñu bëgg wax ne que moo fi gën nit ñëpp, moo fi gën yaayu nit ñëpp, moo fi gën papaay nit ñëpp? Loolu de ku ko nangu yaa xam. Man de mosuma ko nangu. Man dama ko xeexal sama bopp. Moo doon tax ngeen di gis Dakar parfois ñu karmaak sama oto, Kaliphone a ngi nii, Kaliphone a ngi nii, ñu filmer oto bi naan musuñ toj. Ñëw sama kër, gars yi Kaliphone, kër Kaliphone, taal leen kër Kaliphone ka. Ma ne pistolet laa wër ne ku taxaw sama buntu kër dootoo ko dolli. Du ma ne du ma dee de, mais fu ma deewee nit dina dee.
Reewande képp lañ nekke. Saa ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Sonko mooy kan? Lu mu liggéey ci Sénégal ba ay tax ay nit yoo xamante ni dañuy jékki-jékki daal, ñoom nee nañu daal ku àndut ak Ousmane Sonko dootoo ko defati. Léegi sax wàññi nañu parce que xam nañ ne nit ñi faaletuñ leen. Mais bu njëkk ñii dañ doon désactiver seen compte, ñii doon nëbbatu, ñii buñ leen woowoon plateau wax duñu wax. 2021, 2022, 2023, ku ñu invité woon plateau rajo yeeg sa YouTube yeeg yooyu doo dem. Man de fa laa doon dem, ay Sénégal set ak leeral ak fu ne dem naa fa toog défendre samay idée, lijjantiwuma leen. Boobu lañ doon naan doo ñëw Sénégal, doo ñëw Sénégal. Ma ñëw Sénégal, ñu ne ma doo dellu Paris, doo dellu Paris. Ma ñëwaat France fii. Léegi waat ñu ngi naan doo ñëw Sénégal. Bu jotee rek ma ñëw, incha Allah. Dëkk bi bàyyu kenn moomu ko, ndeyu kenn moomu ko. Picc moo moom boppam day taxaw ci garab kàdd, jékki-jékki dem ci garabu niim, dafa libre. Doomu aadama yow ñu lay xooloo fii nga war a xool. Yàlla tere, man de du ma ko nangu. Man du ma nangu kenn di ma naan fii ngay xool. Maay xool fu ma saf. Man kenn du ma traumatiser kenn. Te waa Pastef fi noonu lañ jugte woon, pensée unique, pensée unique. Léegi wàññeeku na. Ñoom ñi ko doon def seen bopp, bañ demee ba yeewu, xam na ne seen parti bi parti duulkat la, ñu si bëri démissionné. Yéen xam ngeen ne wàññeeku na. Gis naa ay ñoom mafak, ñoom ñëpp léegi bàyyi nañ ay Sonko ak ñeneen ak ñeneen. Mollah Morgun bàyyi na Sonko, Fall Dansokho bàyyi na Sonko, Kayz Fof bàyyi na Sonko, ñoom Maam Ndiaye bàyyi, Maam Sène bàyyi nañu Sonko ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñëpp bàyyi nañ Sonko parce que lii laa leen waxoon, seen waa ji du salaamaaleykum, gëmuñu ko woon. Après comprendre nañ, xam nañ ne seen waa ji du salaamaaleykum, xam nañ ci dara te du ma sa nekk salaamaaleykum. Nit koo xam ne victimisé wu, nit koo xam ne sos, nit koo xam ne fen, nit koo xam ne wax lu dul dëgg, nit koo xam ne yee fitna, nit koo xam ne jàmm bëgg si dara. Bu ngeen seetloo Ousmane Sonko ba mu duggee si langue politique bi la boo yi bari commencé yor haine envers seen moroomu sénégalais. Sénégal nit ñi dañoo bëggante woon, lu dal beneen nit ñu ne waay massa, day mel ni yow la dal. Mais Ousmane Sonko moo tax jëkkër ak jabar divorce am. Ousmane Sonko moo tax papa ak doom waxatunu. Ousmane Sonko moo tax yaay ak doom waxatunu. Ousmane Sonko moo tax ay xarit yi doon ànd àndatunu. Barki yonent bi. Ousmane Sonko moo tax réseaux sociaux bi ku si wax ñu ne dañuy saaga sa ndey. Haine bu mu incarné moo ñëw dugg ci nit ñi. Billaahi ak ku mënti doon, looluy dëgg. Saa waay, ñun ay ancien lañu, fii lañu lépp fekk. Ñun Ousmane Sonko, ku dul Ousmane Sonko mënul jël sunu yuuri. Ak ñoo wowle sama classe gi dëgër këng wow koŋ, duñu dara, duñu salaamaaleykum. Ani ñu woon du Ousmane Sonko. Gis ngeen vidéo vaara mi, bugguma ko teg, daf ñuy tardel. Lu mu doon wax, président Macky Sall du tegaat tànkam si réew mi, bu ñemee na ñëw. Waaye président Macky Sall lan la def si réew mi ba bu bëggee ñëw du ñëw? Bu doon loolu la kay, xanaa këram gi dañ koy saisir bi ca Mermoz, xanaa permanence APR ba kon dañ koy saisir. Kii am këram ay gendarme di ko fa garder, mu am yeneen mission lu muy yu muy dox ci àdduna bi, amul jot ñëw Sénégal parce que mu ngi ci tànkum liggéey. Balaa muy ñëw Sénégal mu dem ba liggéey lu muy liggéey, mu ñëw retraite am, wala mu dund ko bitim réew, mu dund ko Sénégal. Jamono ji dafa toll ci liggéey. Ñu bàyyi leen ak réew mi. Ndaw ñi sonnoon tey la ñu gën a sonn. Ñu bàyyi leen ak réew mi. Ndaw ñi doon jël gaal tey la ñu gën a mën a jël gaal. Ñu bàyyi leen ak réew mi. Insécurité totale ci biir Sénégal. Barki démb maa ngi dégg benn chinois bu nu rey cité Faysal. Yéen ñëpp dégg ngeen ko. Te chinois boobu ñu rey cité Faysal, ñi def ñaawteef boobu ñu ngi njëkk jàpp ay indo fële ca Fann Ok. Ñu ñëw fekk ci buntu këru indo bi gardien bi daal di koy génneel carte ak ay menottes, ne ko c'est la police. Gardien bi tamit, xam nga rek gardien yenn sénégalais yeewun, bàyyi gars yi dugg. Bañ duggee ci biir, jékki-jékki c'est la police, génne carte. Indo yi tamit taxaw def nii, ñu menotté leen, jël si ñoom 50 millions, daal di ànd ak indo yi, menotté leen, gardien bi di gis, ñu yëgal leen ci oto, ñu dem ba si VDN bi ñu sànni leen. Ñooñu ñoo ëlbatiku dem cité Faysal rey fa chinois. Insécurité totale ci biir Sénégal.
Loolu yëpp tey Sonko ak Jomaay bii tey ñooñu ne woon lii bu ñu faloo day jeex. Wax dëgg fa Yàlla, tey la insécurité ëpp si dëkk bi Sénégal, tey la fa insécurité ëpp. Barki démb ñu ngi ñuy naan benn xale bu am 2 ans bu ñett ponkal tëddi. Ñu ngi ñuy naan góor jigéen Parcelles, góor jigéen Pikine, góor jigéen Yëmbal, góor jigéen Thiès, góor jigéen Dakar, mu ngi fa fees dell. Dorog bi moom waxi noppi, jigéen ñëpp ngi kaso, ñii dof nañu. Tout ça pour ça, sonal nit ñi, un, deux, trois, martyr, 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 martyru lan? Ban martyr? Léegi ana ñi doon toog naan ñun martyr yi non grata, président Macky Sall persona non grata? Tey fu ngeen ne? Fan ngeen ne? Gisuñu leen sax TikTok. Bu ngeen ñëwoon ñu tàllal seeni noonu nara bu baax, réewu leen sax. Loolu rek day wane ne que booy yi weddi nañu Ousmane Sonko, parce que am na si ñenn ñu doon jéem a naan dañuy saltel, dañuy tilimal. Ñu si bëri yeewu nañu, ñu si bëri dañoo xëy dem liggéey, ñu si bëri dañoo toog seen kër, ndax kat du nu nangu doon sacrifice dal lañu xaw ma lañ koy waxee noonu. Jékki-jékki Ousmane Sonko toog këram ak yenn soi-disant kilifa yi, ñoom booy ñuy dem tey lañ seen bakkan naan dañuy taal pneu wala dañuy sànni xeer, ba ñu jàpp leen kaso bi jamono ji tàng jër. Booy ne déedéet, ñoo bañ, demunu, toog seen kër. Tey si biir Sénégal, xanaa bu doon tey ba Sonko di am doole dëgg dëgg dëgg, gis nañ président Macky Sall ñëw na, même bu ñu demul aéroport di nga dégg-dégg ñu ne Parcelles ñu ngi koy taal wala Pikine ñu ngi taal, parce que ñu ngi naqarlu lu président Macky Sall ñëw. Ba ne la kenn briquet sax nit taalu ko, briquet nit buy taal cigarette sax day nëbatu bañ ñu yaakaar ne day taal pneu. Booy yeewu nañu, booy yeewu nañu, parce que li ngeen leen diggoon yépp ci ay fen gisuñu si salaamaaleykum. Saa waay, ku la fen daaw fen la ren, da ngay xaar mu fen la déwén. Xanaa ku ndeyam sëyut kër baayam, mais ñii seen ndey sëy seen biir kër baay yépp yeewu nañu. Mooy lan? Président Macky Sall mu ngi ñëw. Kan mooy président Macky Sall? Bus bii may yëg di liggéey moom moo ko fi andi, dañ maa manipuler woon. BRT bii may yëg moom moo ko fi defaral, dañ maa manipuler woon. TER bii may yëg moom moo ko fi defaral, dañ maa manipuler woon. Autorité yi may jël bu may dem sunu dëkk moo ma koy defaral, dañ maa manipuler woon. Bu ma eggee sunu dëkk gis éclairage public, ndeke président Macky Sall bi moo ko fa defaroon, dañ maa manipuler woon. Waaye ñii ma toppoon naan Sonko Sonko, 2 atu Yàlla defuñu fi salaamaaleykum. Sapoti sapoti sapoti, garabu sapoti jëmbatuñ ko Sénégal, garabu sapoti. Man dinaa génn naan damay xeex. Ana ñi dee woon ci xeex ba? Ana seeni yaay tey? Ndax weer bu dee jox nañ leen 20 000 wala 30 000? Ndax am na kuñ ci may passeport diplomatique wala visa nga génn réew mi? Torox rek moo tax boo yi toog di gis TikTok bi lu siy am genre Kalifone bi di leen yee. Boo yëpp léegi koo si wax bu ñu dugalee Sonko, da ngay gis commentaire yi ñëpp ne ngi nii. Xam nga bu njëkk da ngay toog naan Sonko namm nañ la, aye iyawo, Sonko namm nañ la. Léegi booy changé nañ ko, nee nañ aye iyawo Sonko du dàq nañu Ousmane Sonko premier ministre Sénégal, université lañ doon jubilé. Kon kay nga xam ne la woon wondi na, ngeen xam ne la woon wondi na. C'est fini. Ousmane Sonko saye julli tubaab li nga defoon ci yenn booy yow noonu de manipulateur, parce que gis nañu benn Ousmane Tounkara toog ci réseaux sociaux yi, ñëpp dégg ko, mu ne yéen ñoom Macky Sall ñoo leen gën. Ñoom ñoo ko wax, ñoom Macky Sall ñoo leen gën. Mollah Morgun bi doon manipuler booy taxaw tey di daqaar Sonko di saaga ndeyam. Kayzi foofu bi doon toog naan Marème Faye Sall dof naag président Macky Sall dëmm laak, ñoo ñooy saaga ndey Ousmane Sonko. Ba ci Fatoumata Dansokho, bés bu ne mu jàpp xuuru Sonko di buddi. Te Fatoumata Dansokho moo tuddee woon boppam jéegu Caterpillar, ku laaloon Sonko mu lekk la. Léegi de mooy jàpp Fatoumata Dansokho, baalal leen. Kon ngeen xam ne y a problème. Ñii gëmoon projet bi ñoo gëmatul projet bi. Ma ne leen ban projet? Ban projet? Bu ñu leen nee wax leen lan ngeen di wax. Donc encore une fois, ndaw ñi gën leen a yeewu. Élection mu ngi ñëw ji, incha Allahu rabbi, muy local wala législative.
Si li ngeen ne, bu leen ci jóg. Ousmane Sonko, c'est un manipulateur. Lépp lu mu leen mas a wax lu dul Ousmane Sonko laa tudd. Est-ce que sax Ousmane Sonko la tudd? Est-ce que sax Ousmane Sonko la tudd? Dof yi rek a koy topp, dof yi manipulé. Yenn soi-disant chroniqueurs yeeg journalistes yi nekk si yenn sites yi ngeen di leen di seetaan, bu leen déglu ñooñu, wéruñu. Bu leen déglu ñooñu, amuñu xam-xam. Pape Alé Niang moom la ñu def directeur général bu RTS. Pape Alé Niang, directeur général bu RTS, Pape Alé Niang lañ ko def. Bu gisoon ne que Ousmane Sonko fi mu nekkoon ba léegi mu ngi fa, Pape Alé Niang heure bi génn na di kaasal Sonko. Mais Pape Alé Niang, gis ngeen ko, kenn déggatu ko, parce que xam na ne lii yëpp, tout ça pour ça, lépp ay duul la woon. Ñoom Clédor Sène doon toog naan way zircon bi, or bi, ñoo ñëpp tey tëj nañ seen gat yi. Lu dul dëgg du yàgg, fen du bejjaaw. Moo tax sama gaay, combat bi ñëpp soobu, amul recul. Ñoom Assane Diouf, gis ngeen Assane Diouf, amul lu mu waxul tey, àndoon ak Sonko, mais gis nga weddi na Ousmane Sonko. Te ko xam Assane Diouf xam ne c'est un combattant, xeex bi si moom la dooree. Kooku bu demee ba weddi Ousmane Sonko, donc du booy kañe yi ñooy tax ngeen di topp Ousmane Sonko. Bañ leen, bañ leen ba tëdd. C'est fini pour Ousmane Sonko. Continuer leen lii, sensibiliser nit ñi, boo yi réeroon jóg ci réer, ñu continuer defar sunu Sénégal. Bassirou Diomaye Faye na doxal fii ak 2029. Bu ñu gisee mu changé dëkk bi as tuut, buñ koy fal ñu falaat ko. Bu ñu gisul mu changé moom it, mu dimbali ñu rek, ñu andi keneen ku mën a defar dëkk bi. Mais tout sauf Ousmane Sonko. Leer na, tout sauf Ousmane Sonko, tout sauf Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bés bu nekkee président bu Sénégal, mooy dinañu guerre ak Gambie, dinañu guerre ak Mali, dinañu guerre ak yeneen dëkk yépp, ndax nitu fitna la, nitu ay la, du nitu jàmm, du nitu salaam. Man bu ma gisee yenn kañe yi di ko topp, dama ne mi ñii kii, qu'est-ce qu'il y a? Lan la ñu gis si waa ji si ay fii? Xanaa du ñu déglu ay vaaru Ousmane Sonko. Kii lu mu fen, usine meew, suukar yi ñu fay suukar bu ay munul suukar Ousmane Sonko yi. Man je comprends pas. Saa waay, mënuma toog depuis 5 ans ma lay topp, ma gis li nga ma sa wax yëpp dara du si dëgg, ma continuer di la topp. Y a problème, sincèrement parler, y a problème. Li mu mës a wax yëpp dara du si dëgg. Dem leen ngeen xooli vaar yi. Mais nit warula ëpp xel, te sa bopp na la gënal nit teg. Yàlla dafa dogal Ousmane Sonko bañ koy wax Sonko, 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 Sonko. 2024 bii buñ leen falut woon 10 ans ci ginnaaw, 15 ans, dina am ñu jël rajo yi naan amoon na nu waaju waroon defar Afrique, defar Sénégal, mooy Ousmane Sonko. Mais ay nit ñoo ko xeex ba nekkul dara. Yàlla dogal nag 2024 sénégalais ni ñëw leen, sunu borom lépp lu mu def xam na lu tax mu def ko. Ñëw leen, jël leen affaire yi. Nekk célibataire di naan marié bi nii nga war a tëddee sa jabar, nii nga war a tëddee sa jabar, te yow xamoo jabar, amoo jabar, noppee la war. Opposition lañ nekkoon, xamuñu ni ñuy doxalee réew, duñu ay homme d'état, ay homme de détail lañu. Ñu nekk si, nekk si, nekk si ba ñu jox leen réew mi. Même bu dee Bassirou Diomaye Faye moo nekk président, mais gis ngeen jamono jooju Sonko jege na ko. Sonko moo nekk premier ministre, daa mel ni rek sax moo nekkoon président bi. Ana xam-xamu Ousmane Sonko ba tax si 2 ans de pouvoir gisuñu saret bu mu def Sénégal, saret. Léegi ana xam-xamam? Ana ñi doon naan Ousmane Sonko bés bu eggee si nguur gi, bés bu jëlee nguur gi, ana léegi? Nee lañu rek nenu baxal bii Ousmane Sonko moo ko def, moo ko baxal. Yéen ku ngeen yëpp nenu baxal bii Ousmane Sonko moo ko baxal, gisuñu ko sax Sénégal. Bay wax naan Ousmane Sonko moo wutal ndaw ñi liggéey.
Ban ndaw moo mën a yëkkati loxoom ne man de ba Ousmane Sonko ak Diomaye faloo ci 2024 bi si laa am liggéey? Barke yonent bi, doo yëkkati loxo. Ban ndaw moo mën a toog ne Sonko ak Diomaye ba ñu faloo 2024 ci laa riche? Doo yëkkati loxo. Boo ne woon ban ndaw si 2024 ak léegi moo ñàkk liggéeyam, ñu bari dañuy yëkkati loxo, perte nañ seen liggéey, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ban ndaw ci diggante 2024 ak léegi moo amatul dara, torox, ñii di liggéey ci seen loxo day bëri. Kon vous voyez, y a du mal, y a du mal. Jigéen ñi tey la ñu gën a sonn, yaay yi tey la ñu gën a sonn, papa yi tey la ñu gën a sonn. Sonn ci courant bu cher bi, sonn ci transport bu cher bi, sonn ci connexion yi cher yi, sonn ci insécurité bi, sonn ci wërub liggéey te doo am liggéey bi. Tout ça pour ça. Projet, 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 projet. Quel projet finalement? Nekk opposition di sonal nit ñi, projet bi, page bi, livre bi, ñëw woote place de l'Obélisque, way ñun solution bi, livre solution. Lana gum rek la ñu def fii? Ma ne Dakar, Dakar, saaku Dakar sax jënd guñ ko def njambaan. Sa booxuma la ñi. Yéen a gàddu ak sénégalais, yéen a ñàkk xam, yéen a wayadi. Ma xàlla sénégalais, yéen a tooñ seen bopp. Xamu leen ñan ngeen di fal. Da ngeen di am seen jama, ngeen bàyyi ko foofu di wuti ji fin de fer. Xoola président Macky Sall ba muy jël réew mi en 2012, nan la Sénégal meloon ci coupure courant bu bëri, mu ñëw lijjanti ko nicement. Ci inondation bu bëri, mu ñëw lijjanti ko nicement. Ci embouteillage yu bëri, mu ñëw lijjanti ko nicement. Ci insécurité bu bëri, mu ñëw taxaw si lu bëri. Ay nit jóge fële di manipuler, di fen, di jaxase, di yàq, ngeen gëm ñooñu naan am nañu livre solution. Man résultat moo ma gënal solution. Sonko dafa ne livre bi solution. Président Macky Sall waxul solution, résultat la def, parce que dafa ñëw andi la TER bi, loolu résultat la. Mu andi la BRT, loolu résultat la. Mu defaral la stade, loolu résultat la. Mu defaral la ay pont, ay passerelle, loolu résultat la. Man dinaa gis résultat di langaamu ci ay solution. Non, moo tax ñu bari dañoo waye di ngeen perte. Mais nag yàlla na Yàlla continuer di def rek jàmm ci biir Sénégal. Waaye bu doon tey, président Macky Sall du ngeen ko jëlee ci bopp réew ma de.